Ma ne trop c'est trop, doy na sëkk. Babacar Touré, jàpp ngeen ko, le woo ngeen ko mu wuy ji leen le mercredi passé, placé ngeen ko garde à vue, déféré ko parquet, ñu defal ko beneen retour de parquet, beneen retour de parquet, mu passé benn long week-end boo xamante ne mu ngi tëdd ci ay carreaux, benn mètre carré boo xamante ne mënoo faa doxantu doxantu bu gudd. Tey tribunal boppam yépp mu ngi metti. Babacar sonn ndax tëdd ci ay carreaux dafa metti. Loolu dañ ko doon réserver ay délinquants, dañ ko doon réserver ay criminels, dañ ko doon réserver ñi nga xamante ne dañ daan teggi yoon pour jàppale askan wi. Ñooñu ñu leen di teg loolu. Tey Babacar Touré mooy dund loolu. Balance nag dañ ko enregistré ba lii may jàllale mënuma ko faa jàllale, romb na ba pare. Delloo nañ ko central, ñu dem fa, ñu ne yóbbu nañ ko pavillon spécial ndax dafa def crise, en ambulance jëli ji ko. Ndeke Babacar Touré mu ngi en urgence fële sa hôpital Fann. Mënuñu faa nekk ndax dañ ñoo dàq. Mais li ngeen def, seetaan lañ ko. Ma ne la SYNPICS mbaa ñu ngi leen di interpeller. Au fait, doy na cap. Mais ñun journalistes yi, yéen lañu am. Yéen a taxaw ne da ngeen ñuy représenter, yéen a taxaw ngeen ne yéen suñu amee problème ci yéen lañuy ñëw. Babacar Touré deful waxul, liggéeyam la def, journaliste d'investigation, investir ba xam ne nit ki mu ngi wër naan policier la, mu ngi def usurpation de fonction, mu toog wax ko, ñu interpeller ko, defal ko confrontation. Ki mu doon waxal d'accord ne du policier, mu indi ay preuve am ci lim doon atte yi. Garde à vue depuis une semaine, pourquoi faire? Léegi ñun dañuy toog di seetaan ba kañ? La SYNPICS, boo leen yow waa SYNPICS yéen lay waxal, waa CAP yéen lay waxal, ak ñeneen ak ñeneen. Yéen syndicat journaliste yi, da ngeen di toog di seetaan ba kañ? Parce que ñun boo leen ñu wooyul, mënuñu leen wuyu si. Mais dafa jot ngeen woo ñu, ñu wuyu si leen, ñu défendre suñu corporation, parce que keneen du ñëw di ñu défendre. Lii dafa metti. Ñu ngi ñuy seppi comme benn ñebbe ci kin. Tey kii, suba kële. Menaces yi bul xam fan la toll. Je suis harcelé partout ak ay menaces: yow yaa ci des, yow yaa ci des. Ngeen nar a seetaan ba kan? Babacar Touré ne mérite pas ça. Pape Ndiaye ne le mérite pas. Thioro Mandela ne le mérite pas. On ne mérite pas ça. On ne vous mérite.